Ko ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja.
Écoute sur
Jaajëf, jaajëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di kontaane waat bu baax a baax a baax. Bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg ba tey Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye. Ziaraat naa la bu baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax a baax, am mbégte di ànd ak yow. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Passe, noo def?
Jaajëf Aba, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Ndiaye, di ko ziar, di ziar auditeurs yi ak internet, di nuyu ñëpp.
Yëf yaa ngi dox.
Bu baax.
Ndiaye, ñu dem ci partenaire.
Ayca, félicité El Hadji Assane Gueye, remercier Convention des jeunes reporters, ndax démb dañ doon sargal presse bi, tànn ci ay doyen ñoo xamante ne ji royukaay la ñu ci métier mi. Def ci lu nekk, am ci taxawaay. Ci ñooñu dañ cee boole El Hadji Assane Gueye.
Macha Allah.
Donc di ko félicité, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko suñu kanam, mu yàgg ñoo wan yoon, yeneen i ndam topp ci. Ñi nga xam ne ñoo ko def di Convention des jeunes reporters également, kenn du ñoom. Donc loolu ñu na.
Ndiaye, El Hadj c'est un manager.
Je nous félicite ah.
Ndiaye, El Hadj c'est un manager.
Mu ne?
El Hadj.
Waaw.
C'est un manager.
Plus que ça kay. Un psychologue, Un psychologue, un financier, un manager, un maître, un professeur, un dirigeant.
C'est un manager.
En fait, il est tout à la fois. El Hadj moom nay rek ko yàq. Te nay gi nag dañ ko wàll de.
Mel woon ni.
Da daan joxe.
Dafa yeewu.
Man toll naay jamono yoo xam ne fàttaliku mu fu ma banqué ci kër gi. Mais bi jamono soppeekoo, El Hadj soppeekoo. Non, yow bi muy neex fekkee woo ko.
Non, tey ànduma ak yow.
Ah.
Ci nga ne El Hadj dafa nay.
Ah.
Ànduma ci.
Kon de nay gi daa demee boor.
Yée, ànd mosuma ci ànd.
Ah, baax na. Bu fekkente ne kay bu ma fekkee Bu ma fekkee fii daal bala may pare.
Dama ci àndul rek.
El Hadj am na benn parti boo xam ne ci kër gi, heure bu xëyee mooy yor seen añ ak seen ndékki.
Kon yi fi daa demee boor.
Man de D'accorduma ci nay gi moom.
Am na parti boo xam ne ci kër gi heure bu xëyee moo yor seen añ ak seen ndékki.
Kon nag daa demee boor.
Ñett ñi moom suñu waxee dañoo nay, du ma ci d'accord fii ba coup de la Mouhamed Ndiaye daa nay, du ma ko nangu.
Am nga ci droit de. Déedéet.
Aba daa nay, du ma ko nangu.
Ah.
Xaaj dafa nay, du ma ko nangu.
Ah, man de baax tam nga cee boole.
Mais nag fàtte ngeen ki yéwén nag.
Boole nga ci ko mën a ñaan.
Ndoy baan.
Waaw.
Waaw, ban dem nayul moom.
Waaw, mais comme daa bàyyi am ñun boo bàyyi rek dañ lay bàyyi.
Xamalatuñ la dara.
Waaw, ñun boo bàyyee rek dañ lay bàyyi. En tout cas El Hadj, félicitations encore une fois, te am na yeneen raay yoo xam ni mu ngi ñëw ci say loxo.
Ayca, ñu dem ci partenaires yi.
Ayca.
Optique Vision Plus Sénégal la ñuy tàmbalee, Ababacar, di fàttali waa Sénégal ne waa Optique Vision Plus Sénégal, te li ci gën a neex mooy léegi tey ñu génn réew mi dem ci sous région bi. Mais comme yeggaguñ foofu, ci réew mi la ñu nekk di bégal waa réew mi. Nañu yem ci réew mi ak boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci promotion fête fin d'année jamono ji. Boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dem, muy showroom bi nekk ci VDN bi, muy boutique bi nekk Mbour, Touba, Louga, Saint-Louis wala Kër Mbay Fall, ay réduction am na ci njëgu lunette yi. Lunette yu ngeen fa yëkkati, xam leen ne prix bi am na réduction. Cadre lunette yi, accessoire lunette bu ngeen soxla, bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal, seen xol dana sedd. Ñoo ngi fépp ci réew mi. Seen numéro téléphone 33 821 54 57, 33 821 54 57. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñoom ñi nga xamante ne ji kon ci ñoo ñu indil gamme vite fait bi. Gamme complet la, gamme bi gën naa complet jamono ji, ndax lépp lu nit di soxla ci kër rek, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère indi nañu ko, deg ko ci gamme vite fait. Insecticide bi nga xam ne moo tax ñu tàggoo ak ay weñ, ay mbóot, ay yo, pompe bu doy waar boobu, cuuraayu bant bi dàq ay yo, boo ko taalee ci nekk xale mën na ko noyyi, mag mën na ko noyyi. Ñu indi crème épilatoire boo xamante ne ji dafa efficace, dafa garantie, dafa wóor teg ci. Am na crème bu ñëw vite fait la, pâte dentifrice vite fait, brosse à dents vite fait sax indi nañu ko. Mais également lipo nga xamante ne ji dañu bëgg ñu gis ay tuñ yuy xar ak tuñ yuy wow ak genre yooyu ci seddaay bi. Ngeen am ko ci fraise, coco wala menthe. Am na savon king, briquet ak allume gaz ak mouchoir de poche, lépp ci vite fait. 77 555 11 11, 77 806 15 19 mooy numéro téléphone bi établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Téléphone bu garaaw bi nag, téléphone bu yéeme bi mu di Miwan, moom it nekk ci réew mi di fi wane boppam. Waa réew mi bëgg ko lool, sopp ko lool. Foo dem ñu lay laaj fu ñu mën a amee téléphone Mion wala fu ñu mën a amee tablette Mion. Foo dem ci réew mi, vendeur téléphone boo gis rek laaj ko ko téléphone wala tablette Mion, wala ngeen dem ca xol Colobane, Xuma et frère, wala bi nekk Kaolack, wala bi nekk Thiès.
Mën ngeen ko fa am. Téléphone la bu ñu garantie 12 mois, téléphone la boo xam ne bu ñu la ko jaayee dafa am service après vente bu la ciy gunge, muy téléphone bi di tablette bi. Mi wan la le téléphone de l'année, Ababacar.
Ay ci am na solo Ndiaye, kontaan ci yow. Man daal moo amoon lu may jaay, man bëgg mu jar arkalla sa loxo laa koy teg sama waa ji. Léegi rek kay sa problème moom mooy sa xaalis da nga ko dul jaay ci dara. Sa ndékki du yem, du passé 300, te da ngay woo kër gi yëpp naan leen maa ngi lekk sama xaalis.
Damaa yoru rek.
Abaa moom ndekki 300 da cee doy.
Mayo sa xaalis ci mayo lay jar ak oto.
Damaa yoru rek.
Ak kër gu rafet. Ilaha illallah.
Damaa yoru rek, damaa yoru rek, Kabara.
Yàlla Yàlla defal la jàmm sama waay.
Amiin waay.
Yaa bëgg lu baax.
Damaa yoru rek.
Ay sa biir bi moom fonkaat ko moom. Fonkal ma gën a fonk sa biir bi. Benn croissant, benn mbuusu meew, toqal ko, woo kër gi yëpp na leen kaay xool.
Maa ngi lekk sama xaalis.
Maa ngi lekk sama xaalis. Loolu dafa la cee mere.
La nos am déet.
Paas Classe Express amul.
Ndiaye, démb.
Paas, lu tax heure bu ma la laajee paas lii, laaj naa la ko un an, lu tax heure bu ma la nee paas booy tontu Njaay gi paas lii du commerce triangulaire, lii du commerce triangulaire. Heure bu ma la nee paas laaj la booy tontu da nga naan Njaay.
Aba.
Te man maa lay laaj.
Aba, maa ngi jégalu.
Même bu dee yàgg Njaay da ngeen a yàgg nga tàmm Njaay gi, mais paas fexeel defaraat lii.
Léegi wuy ma.
Su ma la nee paas booy tontu neel Aba war a nga jékki-jékki rek tontu noonu.
Léegi wuy ma.
Wala nga ni gars yi rek tontu.
Boo nee paas ma ne Aba.
Non, mais paas ñeel.
Non, léegi du ma sax ne gars yi Aba.
Ah waaye dimbali ma ci lii.
Maa ngi jégalu.
Da nga may éliminer, dama lay laaj nga éliminer ma. Dafa mel ni ci film bi man maay nit ku ñuul ki ci film américain bi.
Figurant bi.
Man la ñuy njëkk a rey. Film bi soog commencé, ci lancement bi lañ may reyee.
Xam nga boo def communication dañuy wax dafa am ay mots yoo xamante ne dañuy difficile d'attaque. Aba par exemple dafa méttee wax.
Mais coudeur ci coudeur bu doon man lañ koy wax, man mi dër loolu nga may wax, mais kii mën naa wax ay.
Waa léegi.
Suñu kaaw dem bi mooy la xew ca Kaolack, affaire famille Simal boobu noonu. Xam nga ñu ngi doon wax ci am na ñu posé question ne est-ce que waa ji li ñu ko condamné à perpétuité, loxo paa bi génn na ci. Dañoo posé question nag. Confirmé wu ma, weddi wu ma dara, wóoru ma ci. Mais li wóor daal mooy bi ma génnee démb ci xalaas bi, paa bi mu wool na ma boppam.
Woowaat na la.
Waaw.
Mooy ban?
Ndax Paa Simal, waaw.
Paa bi la. Paa bi nga woowoon.
Waaw.
Mu ne la li may wax ni mën nga koo teg, ngeen dem ba ci biir waxtaan, mu ne la li may wax ni.
Naa bàyyi ba mu am ci ndigal.
Moo la woo.
Moom wool boppam. Parce que dafa am ay révélation yoo xam ne dañ ko def, man maa ko wax. Ma ni am na yu xewoon ci bitim réew. Loolu nag dafa yaakaar ndaw si moo ko wax, fekk ndaw si waxuma ko. Leeral naa ko démb. Nee naa ko la xew ci Italie, ki nga nekkaloon Italie moom woo wax ma ko. Amatu loo xamante ni mbokkam bu ko jegee moom woo wax ma ko ne ma lii c'est pas la première fois.
Mais non, soxla woo di joxe suut si sax, bàyyi mu dem.
Waaw, léegi waa ji ay xaritam booloo nañu dugal ko appel depuis 2020. Ba fay nañ avocat, avance nañ avocat bi bu ñuy wax maître Bamba Silla. Avance nañ ko 250 000, mais boobu tam 2020 ba léegi aussi yënguwul. Waaw, mbir yi nag fan la tàgg témbee fu mu dëgëree tam, loolu tam question la. Parce que xarit yi ñu ngi ciy def lu ñu mën, même pas bi mu amoon problème, am na ci doomam boo xam ne mi ngi ciy jàpp lu mu mën di ko dimbali ci nekk dem ci kaso beeg yooyu noonu. Waaye daal dugal nañ appel depuis décembre 2020 ba léegi nii dara yëngu.
Xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Bés bu Yàlla sàkk ñu tëj doomu aadama, ay mbokkam jug dem ci maaman mu leen di ñaanal pour mu génn. Te bés bu Yàlla sàkk kaso yi gën di fees.
Waaw.
Xam nga lu war? Noppalu ci dogalu Yàlla tey jéem a dox ci njub. Ay dama lay ñaanal nga génn kaso, am na ñu ko mën de, am na ñu ko mën moom, waaye du ñëpp. Te problème bi mooy bala ngay dem ba yegg ci ñu lay ñaanal sax, jéem a la moytu la yóbbu kaso. Pour autant nag bari na ñu nekk kaso ñoo xamante ne ji la leen fa dugal ñoom xam nañu xel na defuñu ci dara ba dara booloo jeex. Waaye ndogalu Yàlla la, moo tax ma ne la yenn yi da nga koy muñ loo sunu borom. Beneen cas bu am, ñi Yàlla nattoo ñu am feebaru cancer aba ci réew mi, cancer.
Waaw.
Sonn nañ torop, te bés bu Yàlla sàkk dañuy gën di sonn di dem. Xam nga luy seen problème? Déglu.
Di joytu nag ci radiothérapie bi, parce que ñun dañu nekk ñoo xamante ni dañu am cancer, ñu war a def suñu radiothérapie, def suñu chimio, def suñu opération ba war a def suñu ay radiothérapie.
Mais dañu seetlu boobu ba léegi radiothérapie yi dafa paan, surtout bu Dalal Jàmm bi dafa paan, te bu Tuubaa bi nee nañ démarré gul ndax amuñu personnel, xamuñu. Bëgg nañ nag autorité compétence yi war yor wàllu wér-gu yaram yi ñu dimbali ñu, ndax ñun sonn nañ, sonn nañ ba fu sonn yam, ndax mënu faju ak feebaru cancer, faju bi ni mu méttee te cher. Non seulement chimio yi dafa métti, effet secondaire yi métti, boo demee ba surmonter ko ba def sa opération wala def sa radiothérapie, doo am foo ko defee, ndax dangay dem foofu doo am rendez-vous, wala ñu jox la rendez-vous boo xam ni ci 6 weer lay nekk, te 6 weer yooyu soo ko paasee dootoo defati radiothérapie, ndax dangay paase délai bi. Am na ñoo xamante ni nag ñoo ngi dem ci privé yi di fay, dañoo am moyen bi, ndax fay boo xamante ni jege na million wala mu ëpp ko, du baadoo loo koy faj, te cancer du feebaru baadoo la. Ñun nag cancer yi sonal nañu, sonn nañu guddi, sonn nañu bëccëg. Nañ ñu létt mbaa ñu firiñu, ndax ñun dañoo sonn. Ñun ñi amee cancer mënuñoo radiothérapie. Dëkk bu toll ne Sénégal, ñetti radiothérapie nekk fi, ñaaw na ba fu ñaaw yem. Fu développement rëyee te fajuma développé wul dara, développé wu fi, ndax Sénégal jamono ji waroon nañoo toll foo xamante ni hôpital buy hôpital régional wala hôpital national yi, hôpital bu ne am machine radiothérapie, cancer yi bañ a sonn. Député yi nag, bu fekkee dañoo mën di wax rek, li ñu wax a ngi nii, jàkkaarloog ministre de la santé, wax ko lii, ndax radiothérapie bii lu ñu ñor la. Ñun ñiy feebar dañoo sonn, dañoo tàyyi, dañoo dee. Nañ ñu dimbali.
Dégg nga problème bi noonu. Ay problème baa ngi noonu. Nee nañ am na ñuy jógee Dakar dem ba Touba yi, jàpp ne dégg ne radiothérapie ba fa nekk baax na. Nee nañ bu ñu demee lañ leen di wax mooy yëf yi fonctionné gul.
Amagul personnel.
Amagul personnel bu ko fonctionné. Am na sax ñuy wax ne dafa am lu ca manqué, waaye loolu wóoruñu. Mais li mën a wax daal mooy nañ leen dimbali.
Ndiaye, am na problème bi dafa dem au delà de ça. Gis nga Dantec bi ñu ko tëjee, am na ñu bëri ñoo xamante ni fa lañ doon fajoo. Ñenn ñi déposé wu seen ay caution, ba fii may waxee yow nii jotuñu seen xaalis, xamuñu fan la ñuy dem pour récupérer seen xaalis. Maanaam nga déposé fa caution, ñu war la defal soit opération fii ak 6 mois wala yu demee noonu. Toj hôpital bi seen ginnaaw ba léegi nii ñu ngi toog ci tàggatéem bi, xamuñu fu ñu jëm.
Keroog laa gis hôpital Idrissa Pouye, mooy CTO. Ñu war a opérer nit ba teg ko. Ñëw ne ko oxygène amul.
Fii ci Sénégal?
Billahi, ah déet, maa ko gis kay.
2022.
Ku ñu war a opérer.
Fekkee kay.
Waaw, moom laa wax 2022.
C'est que gis nga Ndiaye, Feebar rek dafa metti, maam nit ñi wér, yow nga bañ a wér, loolu rek dafa metti.
Oxygène amul.
Waxuma la nga am problème fooy dem ba faju.
Mais xam ngeen cancer ak li ci nekk.
Maam feebar rek dafa metti, waxuma la.
Waaw, mais xam nga Xam nga feebar moom, métit moom amul benn bu ci doomu aadama àttan.
Cancer sax dafa ëpp.
Gis nga taab kese boo ko amee, da ngay bëgg a dee.
Bëñ buy metti, Njaay, mën na laa rey.
Waaw, imagine toi nag nga am feebar bu mel ne feebar ca du cancer donc de bari na fii feebar yoo xamante ne ji ku ko Yàlla nattoo, maanaam ci coono ngay dëkk. Léegi yow fa nga yaakaaree faju wala fañ la war a fajee, nga dem fa amoo la lay faj. Xam nga loolu day yokk feebar.
Gis nga Mohamed, waxoon naa
Am na yu ñuy jënd ci réew mi yoo xamante ne ji nañ waxante dëgg, ay radiothérapie moo ko gën a doon farata. Yeneen appareil yi nit ñi di soxla pour faju moo ko gën a doon farata. Xam nga li war a daw seen yaram ñoom fajkat yi mooy nit bu woppee, ay mbokkam gàddu ko indi, lu ñu lay wax docteur, gannaaw Yàlla yaa ci des. Baat boobu daa diis de, te niñ koy waxee ni lañ koy gëmee.
Ah, yow lañ ci yaakaar moo tax ñu indil la ko.
Démb am na benn waay bu ma woo fi, damay bañ a juum ci dëkk bi parce que dama ko fàtte, mais en tout cas mi ngi ci côté Sénégal oriental bi nii, booru Koungheul ak yu demee noonu. Waa ji premier bi jabar ëmbee woon ba mu yóbbu ci hôpital ba, mu ëmb ay seex, ñu opéré ko. Moom ci li mu wax, par négligence kenn ki dafa génn àdduna. Ñu dawal jabar ji ëmbaat, barki démb da ko yóbbu hôpital, ñu téye ko fa de 15 heures ba 3 heures du matin. Opéré ko encore, doom ji génn àdduna. Ñuy suuli doom ji. Wàññeeku, soxna si génn àdduna.
Ah, maa ko jox sa numéro.
Allahu akbar.
Woo na ma, expliqué ma lii. maa ko jox sa numéro.
Waaw, soxna si génn Ndax négligence wala ndax du négligence, mais en tout cas nit bu la indilee malade, mu constaté benn négligence bu ndaw, bu ci musiba amee.
Danaan yow la. Dëgg la. Mais parfois mais Parfois nit ñi accueillir dinañ ko xool, ñoom ñi fa nekk, parfois tamit ñu xool leen, mais parfois ñoom ñu laaj leen ndax seen matériel yi ñu soxla yëpp pour liggéey, est-ce que am nañ ko.
Ñu xoolaat nu ñuy accueillir malade aussi.
Benn ngi noonu.
Benn.
Ñaareel ba mooy am na ñoo xamante ne ji bu ñuy dem hôpital dañuy yéex a dem hôpital. Xam nga jigéen ju wan lor daa laaj suivi. Suivi ba muy ëmb bay sosu Ba muy accoucher daal laaj suivi. Am na ci ñoo xamante ne ji, waxuma nag waa ji loolu la soxnaam def de, déedéet, mais am na ci ñoo xamante ne ji bu ñuy wasin rek la ñuy dem, bu ñuy matu la ñuy dem hôpital. Xam nga kooku yi muy yóbbaale ak bu demee ñam fay fekk, c'est-à-dire loo fekkewul début ba pour nga participer ci fin bi dafay jafe.
Yomb.
Li Abba wax dëgg la, li baax Abba wax dëgg la, amuñu jumtuwaay yu ñuy liggéey ñi ci hôpitaux yi. Lañ leen di fay na la ko Yàlla nëbbu. Bala ñu cee jot mooy loolu. Xam nga kooku nag boo ko tegee ci barabu liggéeyukaay, ah, munoo amoon am ci moom yenn exigence yi ak serment bu mën di def.
Ba pare Ndiaye, médecin yëpp ay kaas. Ñun Sénégalais yi 100 %, 5 % Sénégalais yi ñoo respecté dem hôpital ak seet seen yaram. 95 yëpp dañoo mel ni man, maanaam feebar bu la sonal moo lay yóbbu hôpital.
Waaw, loolu mooy erreur bi.
Te da nga war a mën a di toog ba ci yàgg rek nga dem hôpital laaj ñu xool la.
C'est que ñun du ñu yóbbu maladie hôpital, mais maladie moo ñu yóbbu hôpital.
Feebar ñu yóbbu hôpital.
C'est très dangereux. Ñu dem feneen.
Extraordinaire.
Ma ne ko Ablaye waay.
Docteur dafay laaj xolam ba day leer ngir malade
Ayca.
Nañu relever suñu plateau médical, Ndiaye. Ndiaye. Wax ci santé, jaar nañu ci santé, junj nañ ci justice. Insécurité encore.
Grand Yoff.
Grand Yoff, Ndiaye, Grand Yoff, xam nga fan yii la passé élargi loon nañu seen police bi. Gën ko yokk effectif bi et tout, mais Ndiaye, Grand Yoff dafa rëy. Grand Yoff, li ñu xam lu ñu fa war a def, pas ay commissariat wala de camp lañ fa war a def, comme ay camp GMI yooyu noonu. Parce que Grand Yoff dafa rëy et puis dafa am insécurité. Waa ji ab doxandéem la buy jaay ay nen ci motoom.
Front de terre nekkul Grand Yoff, camp ba.
Gendarmerie.
Waaw.
Mais ñooñu ñu ci ëpp garde rouge yi la. Ñooñu ñuy nekk ñu ci gën a bari bokk. Dégg nga. Sept personnes kar ko, dóor koy jaasi, jël motoom dem.
Grand Yoff la xewee.
Grand Yoff. Léegi nag Ndiaye, guddeeg bëccëg. Bu fekkente ni yow amatoo fitu génn liggéey wala mënutoo génn liggéey, autant na nga toog sa kër.
Da koy jar na.
Ñu xool ni réew mi doxee nag léegi.
Est-ce que xam nga lii waa Grand Yoff la gën a metti?
Ci lu wér.
Dégg naa leen ay yoon yu bari ñuy kaas naan lii ñu ko fay def duñ foofu lañ dëkk ak lii ñu ko fay, dégg naa ay yoon ñu koy kaas, mais lii moom faaw ñoom ñu jug ci moom.
Jeunes yi dañuy génn créer ay groupe guddi gi di rond.
Faaw ñu jug ci lii.
Mais mënu faa jug, mënu ko faa jug du moins.
Man sax santuma leen ko de, ndax buñ ci reyee nit ñooy sonn.
Dëgg la de, ñoom ñoo ci amaat problème rek. Yóbbu leen ci yoon.
Réew mi dafa am ñu fi teg pour ñu toppatoo kaaraange.
Veiller ci sécurité gi.
Voilà, tey buñ jógee di ronde, dañuy sécuriser seen quartier ba dal ci benn defkatu ñaawteef, def ko ba def ko lépp.
Ñoom ñoo ci am problème.
Ñoo ciy sonn rek.
Seen waajur yee ci mujjee sonn.
Voilà, xam nga problème fondamental u Sénégal ci jeunes yi lan la? Mooy ndaw lu amul lu mu def, def lu ko warul.
Dégg naa dëgg.
Nañu wutal ndaw yi réew mi luñ jàpp. Aba booy teel a xëy du guddee wàcc, doo tala kar boole mi moto.
Mais dañ lay kar yow Ndiaye.
Ah.
Yow mi teel a xëy di guddee wàcc, yow la ñuy kar.
Yow la ñuy kar.
Parce que ñay kare amuñu luñ def. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne bona leen neex ñu jël bon di ci dox, buñ leen jàppee, buñ leen buñ naan nañ leen corriger. Correction ba ca war. Am na loo xamante ne ji bu ko Moodu defee nga def ko ko, bàcc du ko bëgg a def parce que xam na bi ko Moodu defee li ko ci fekk.
Mais Ndiaye, koñ bi Moodu day bon. Ci kër gi ak ci koñ bi, ba waa koñ bi yëpp yëg ko, ñu jàpp Moodu, wut luñ ko taqal loo xam taqaluñ ko moo ko def. Yaayu Moodu génn ay noonu ma ko wax. Dañ koo bañ. Mais Ndiaye, c'est que fi problème bi nekk mooy foo laal rek.
Dafa profond.
Am na ku ko baaxal, waaw. Koo xam ni rek am na lu mu def. Bañ ne moo ko def ba gis ko, am na ku koy génn ne baaxal ko ne lii ñu ko jiiñ ñi naan looluy problème réew mi.
Doy na waar. Fu ñu déglu li xew Grand Yoff.
Déglu.
Côté làmb séeréer laa jógee front de terre. Ma dajee, ma jógee front de terre ñëw jaare ko yoonu làmb séeréer bi. Bu may ñëw fekk ay individu taxaw ci kaw ci tali bi. Damaa ñëw klaxonné leen, ma leen klaxonné, keneen ki déplacé, keneen ki déplacé, taxaw ci digg tali bi. Ma accéléré moto bi ci moom, keneen ki dóor ma jaasi ci loxo. Ma dóoree jaasi bi ci loxo bi rek, ci laa daanu ak moto bi. Ma daanu rek, ñoom ñëpp ñu sott ma. Ci la nekk ci jàppante boobu, ñeneen ñu yóbbu moto bi, ñu tasaaroo. Moto bi Honda la SH Honda 150, dañuy ay sept personnes la, sept individus Grand Yoff, côté Lamba Séeréer plus précisément. Bu ñu agressé ba pare, bu ñu tasaaroo, ma bugg leen dab, nit ñi ñëw, ñu ne ma bul dem parce que wóorul, ñii boo leen doppee ni mun keneen mun na def fi ñu gaañ la. Ci laa ñëw ñibbisi, dem police def déclaration.
Dama ci ñaan dimbal. Man moto boobu mooy sama tànk, moom laay liggéeyee, moom laa liggéey. Maa ngi depuis dimanche, maa ngi dem ma fenn, liggéeyu ma dara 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 dara. Man nen laay jaay.
Dégg nga Ndiaye, nañu fexe nag. Ah, patrouille yi nañ ko yokk. Police Grand Yoff mi ngi góorgóorlu, mais Grand Yoff daa rëy, mooy comme ni ma ko waxee léegi, di ko ëmb daa bari. Te nañuy jéem a xool tam yenn fléau yi, yàmbaa ji, drogue bi tamit, ñu gën ci xeex bu baax.
Boole ko li njëkk mooy di yar njaboot gi ci kër yi.
Waaw.
Dañuy yar njaboot gi ci kër yi.
Wàññi place yi ñuy jaayee sàngara.
Waaw.
Gars yi dañuy màndi di def lu leen neex rek.
Waaw, yu bëri nag nit bu koy def mënut a ànd ak sagoom. Donc dañuy fexe liy tàqale nit ki ak sagoom, ñu tàqale kook loolu. Ñu dem.
Ndiaye, lii ab sàcc bu bees la, technique bu bees. Dama fi toogoon y a 2 mois, benn femme woo ma dama ko wax ca Ouest Foire. Bon, ma enregistré ko ba pare, élément ba réer ma, ma perdre numéro ndaw si, mais bëggoon naa alerte depuis boobu.
Léegi yow da nga bëgg ni waa Ouest Foire fa la sàcc yu bees yi nekk?
Non, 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 xëy na ki koy def Ouest Foire la ko defee, mais mun naa bañ a dëkk Ouest Foire.
Non, mais Bàyyil di non, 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 mais man ma ni nit doo fekk nit ñi fa ñu dëkk, ay nit ñu baax dëkk fa, nga ni ay sàcc yu bees fa dëkk.
parce que defaat na ko. Waa léegi xaaral ma ñëw. Waaw, non, dafa Non, non, Ndiaye.
Loolu la wax kay. Loolu la wax kay.
Ndiaye, Ndiaye, même ma jooy ko, même ma jooy ko, élément bi si topp nii, ki may waaj teg nii.
Ah.
Maris la tam la, Maris laa dëkk.
Ah, kon gérer.
Merci.
Kon doxalal.
Dégg nga Ndiaye.
Mais yow Abba, yow kañ ngay
Waaye Ndiaye, yow ay man kay dëkk ngaaw ma dëkk yëmbal nga waaye lii yow sama jàmm, yow nga ne lu xew soir yow.
Ndiaye, kii benn waay la, xam nga ñan lay topp? Day topp par exemple waa Sonatel yi. Ki mu ko defoon Ouest Foire, ay électricien la topp.
Technicien yi.
Électricien ñuy monter ay lampe yooyu quoi, waaw.
Maanaam technicien yi quoi. Technicien yi, waaw.
Maintenant bu ñëwee dina fexe ba waa kër gi yaakaar ni Ci gars yi la bokk.
Ci gars yi la bokk.
Gars yi tamit foog ni ci kër gi la dëkk.
Mu profité ci vide boobu.
Dugg ci néeg yi. roñ kër gi.
Waaw, loolu Technique la de.
Bu garaaw. Dem na ba benn instant ca Ouest Foire, dafa ñëw démonter lampe bi, gàddu ko, ñëw ci ndaw si naan ko damaa war a changer lampe gi demee noonu.
Pour bokk bokkulu.
Philippe Flap dóor na téléphone ndaw si, dem na yoonam. Kii nag dafa ñëw topp waa Sonatel yi ñuy installé maire bi wifi, mu taxaw ci buntu kër gi, ànd ak ñoom dugg, commencé lang waxtaan, maire bi foog na ñoom ñoo ànd, mu def la même chose. Heureusement ba bi ñuy découvrir ne sàcc na leen ba dem na, waa Sonatel dama ko ñëwoon, sinon waa Sonatel lañ koy jiiñ.
Mais sàcc na ba dem.
Sàcc na ba dem na.
Ci Yàlla, ñu déglu.
Déglu.
Dafa am benn samba boy bu ñëw sànq sama kër, dafa raaxaloo nag ak waa Sonatel yi ma doon montel bi fii. Moom dafa taxaw ci buntu kër gi, dégg waa Sonatel bi di wootanteeg sama sœur bi naan leen dugg leen, woo naa maire bi. Man automatiquement maa ngi ci biir kër gi, sama sœur bi woo ma ne ma gaañaa ngi ci biti. Ma wax sama jànq bi ne ko ubbi leen. Léegi bu ñu ubbee, moom mu ñëw expliqué ma, ma woon ko fi ñuy def fi bi ak yooyu yëpp, ba mu commencé di def. Ndekete moom waa ji ñoom bi ñu ko fekkee ci bunt bi, daf leen won ne leen moom gardien la daal ci kër gi, di wax ak ñoom naan leen waaw, tey seen affaire bi dafa yàgg, bi maire bi demandé ba tey boobu ba léegi mi ngi leen di xaar, il faut ngeen yéegal affaire bi ci kaw a kaw, ndaxte xale yi fii dafa bari ay xale ak yooyu yëpp jot na ko wax ak ñoom. Donc ñoom ñu defee ne ñoom sama gardien la, mais man ñoom li muy wax ak moom ci biti man yëguma ko. Bi mu ñu toogee ba war a dugal fil bi, mu woon ma fi ñuy dugal fil bi ak yëpp, ma jékki-jékki gis waa ji dugg si. Naka la dugg si, commencé di leen xëccal fil. Donc man dama yaakaar ne ñoom ñoo ànd, ndax ñoom ñaar laa njëkk a gis, après ma gis keneen, pour man ñoom ñett la. Bi muy xëcc ak yooyu noonu, fi ma toog ñu ne ma naa puus ndax foofu la ñu war a monter kii bi, il faut ñu xëcc canapé bi. Ma jóg dem ci waañ bi commencé di togg. Moom waa ji ci boppam ñaan na ma ndox, moom sàcc bi. Man ne jànq bi may ko ndox ak yooyu yëpp, mu may ko. Ndekete instant boobu yow moom mi ngi wax ak gaañi woon leen ne leen daal fi la nekk. Bi sama jardinier bi dugg see nag, jardinier bi nee na moom waa ji moo ko ubbi, ki ñuy wax naan mooy sàcc bi. Mu ne ko koy seet waa ji, jardinier bi ne ko ci maire bi laa jëm. Mu ne ko awaa mu ngi ci biir. Léegi nag benn gaa bi nekk Sonatel nee na moom ci la xelam xawee ñaar, mu ne waa kii comment se fait-il que moom mu dëkk ci kër gi ba pare te xàmmeewul ne kii mooy jardinier bi. Léegi bi mu génnee nag moom di waxante ak beneen collègue am bi naan ko man waa ji dafa luus ci.
Ci man di ko expliquer, waa ji ne ko ah, moom romb na nii léegi ba dem. Mu ne ko romb nii ba léegi rek. Waa ji dugg si fekk ma ci cuisine bi, daa ne ma: "Waa mère, ani sa gaayen bi?" Ma ne ko: "Gaayen ban?" Mu ne ma: "Sa gardien bi." Ma ne ko: "Man aw ma gardien." Mu ne ma: "Ah kañ?" Ma ne ko: "Man yéen a ànd, du yéen ñett ngeen?" Mu ne ma: "Du ñett, ñun ñaar kese lañu." Daf ma wax lool rek ma tëb, ma ne ko: "Kon kii sàcc la." Ma ubbi sama néeg rek, fekk na yóbbu na sama portable, yóbbu sama 25 000. Noonu laa génnee xool fii yëpp, gisuñu ko. Mais bi ma ko expliquer après, man ñu bari sax bi ma leen waxee, bi ma demee ci Wave bi di leen wax naan sama téléphone dañ ko sàcc léegi, ñoom automatiquement dañ ma ne xoolal ñooñu ndax ànduñu. Mais bi ma leen enquêté, ñoom leer na ma ne ñoom ànduñu. Après ci la ma sama sœur bi wax ne bi ma ko expliqué ni waa ji mel, mu ne ma waa ji ñëwoon na sama kër. Bi mu ñëwee dafa ñëw foofu en tant que ouvrier, ne dañu am ay mesures porte yu ñuy def ndax kër ga dafa nekk en chantier. Sama sœur bi dafa fa dëkk ak beneen voisine am, ñu accueillir ko ne ko waaw da comme da ngay jël ay mesures ak yooyu. Kooku jëkkëram mi ngi door a jóge France, daay ne ko: "Non non, yéen fonk leen ouvrier, kii dafa teel, defaral ko mu ndékki." Effectivement heure suba teel googu la opéré woon comme foofu. Kooku defaral ko muy ndékki, jëkkër ji dugg ci biir, sama sœur bi dugg ci toilette yi, mu rocci ñaari portable ya dem. Bi ma ko expliqué nag, wan ko ni waa ji mel, waa ji boo gisee dafa ñuul, njoolul trop, gàttul, ba pare mi ngi sol benn genre laafa. Dama bëgg ngeen wax ko, même budul pour man sax, di beneen yoon pour keneen, ñu vigilant ñi nga xam ne dañuy ñëw ci kër yi di wax naan nii la demee, dañ maa yónnee, dañ ma nii ñëw raaxaloo ko say ouvrier wala ñu ñëw raaxaloo ko waa Sonatel yi. Vraiment man tey bu fekkonte ne gisuma leen ci saasi, xam ne sàcc nañ ma ci saasi, bu waa Sonatel yi demee, bu ma gisee ne yóbbu nañ sama portable, dama naan ñoom ñoo ko sàcc, puisque dama naan ñoom ñett ñëpp ñoo ànd.
Alerté nañu ñiy liggéey ci kër yi ak waa kër yi.
Moom soxna si sax dañu koy masawu, di ko gërëm également. Masawu ko ci liñ ko jëlal. Gërëm ko ci ni mu ñëwee fii ci xalaas, wax fi loo xamante ne ji nag kuñ ci naxaat yaa tey yaa ko def. Ak man lii moom kuñ ci naxaat.
Waaw.
Yow yaa ko def. Nit ñi dañoo gis nga ni ngay amee ay plan, ay pexe, teg say caméra surveillance, du wut sa changer say serrure, wut say gardien. Sàcc yi noonu la ñuy amee seeni pexe pour di améliorer seen stratégie. Seetlu woo ñi ñuy cambriolé yépp, ñu ci bëri ay appartement lañu.
Surtout.
Da ngay nekk ci appartement di dajji, ku dëkk ci immeuble ba romb la fa, yaakaar ne ouvrier bu ñu fa yónni la.
Xamante wuñu.
Ngay gàdduy bagage ji génn.
Mu ne dañ ñi dañuy tuxu.
Dañuy tuxu wala dañuy changer matériel. Donc dañ ciy profité. Moo tax lii laay war a soli, bu ngeen dëkkee ci immeuble, fexe leen a xamante.
Xamante. Añante.
Fexe leen a
Kii wàcc ci suuf añ, kii yéeg ci kaw reer.
Loolu wóorul sax, parce que fi mu ne réew mi moom matal fi añ ak reer dafa jafe.
Kon nag Njaay mooy problème bi kon.
Ah déet, ban bu fekkente ne yow damay wàcc sa kër di añ si.
Non, pas di añ si, añ fa benn yoon, pas di añ si.
Waaw, te man mu am aw ma añ bu ma la jox ëllëg ci si biir.
Mais invitation nga créé benn samedi wala benn dimanche reer, ma wàcc ci suuf reer, suba ma créé benn añ, nga yéeg ci kaw añ, ginnaaw suba bu ma amee.
Abba.
Ah, maa ngi jégalu.
Non, Am nga ñun problème bi suñu Sénégal mooy dafa am ci ñun ñoo xamante ne dañu xaw a soxar. Ba pare mën a wax. Tey da nga may invité, dañuy bokk immeuble, nga invité ma sa kër, ñu naan ataaya. Ma ñëw gis fa télé. Su ma génnee télé ba laay amee. Télé bi Aba yor. Moom xanaa yemul ci liggéey animateur rek.
Dëgg la.
Naan C'est-à-dire yooyu la ku nekk di moytu.
Nga dëgg de.
Jamono ji moo doy waar, doy waar goo xamante ne ji.
Moo tax Njaay ñu ñuy sàcc rek, loolu la.
Moom kay loo gis moom am nay Nañ ko
Duñ dugalante. Da ngay bokk ak nit immeuble, du ngeen nuyonte sax.
Da ngeen du sax xamante.
Su ngeen rombetee: "Ça va monsieur, ça va madame."
Waaw, parce que mooy jàmm ji. Aba fii nii lu fi dal doomu aadama, fréquentation ko teg.
Dëgg la de.
Lu fi, c'est-à-dire doomu aadama bu fi lonk xaritoo ak fréquentation moo la ko teg.
Dëgg la de.
Bu fekkente ne dafa nar a demee noonu nag, ku ne tey sa bopp.
Dëgg la de.
Allo.
Ñëpp am jàmm. Ndiaye.
Allo Présidence.
Ndiaye, joxe sama numéro, Ndiaye.
77 150 17.
Marie Florence, ay Marie Florence Joséphine Loppi, dañoo for carte d'identité, mi ngi dëkk Yëmbal Nord. Mën nañu woo moom aussi ci 77 150 17.
Mais yéen da ngeen dem Allo Président te du ngeen wax 1er janvier bi war a am ci musée.
Lan, le plus grand international grand bal.
Waaw, mais Ndiaye, yow grand bal ay sa fête di, yow grand bal rek ngay baal.
Mu daj ca Dakar. Ndiaye